Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñu ngi ci mbalem Touba. Ñu fàttali ne tey jii la benn fanu safar, di weeru tedd bi nga xam ne ci la sëriñ bi tukkee woon dem ci géej gi, àndaale sëriñ càmbur bi nga xam ne ci la àdduna bépp di xewlu. Benn fanu safar bi nag di altine tey, ñu jàppoon ko ngir tàmbali ci setal dëkk bi, ngir gani Sëriñ Tuubaa yi ba la ñoo ñëw fekk dëkk bi mel ni mu war a mel. Ñu ngi toog ak nag kenn ci jëwriñu liggéey bi, muy soxna Maam Aysa Mbàkke Ahlu Café. Moom bokk ci nga xam ne dañuy taxaw ñi nga xam ne ñooy ne ci liggéey bi ci ay bernde ak café gi, waaye teewul mu ànd ak mbooloom ne ci liggéey bi, kenn mënu ko ci wàll bu nekk. Kon nañ koy jox kàddu, incha Allah, mu nuyoo, dikk ak ñun ci ni ñu waajale liggéey bi ak fi ñu toll ci liggéey bi fi ñu toll nii. Bisimilah, soxna si.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, del di santaat Sëriñ Tuba mi sunu yaakaar tey ëllëg, di yeesal bu baax sunu njébbal ci Cheikh Massamba mi sunu bunt ci sëriñ bi. Di leen nuyoo jullit ak moroomam jullitam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa li ñu njëkk a laaj rek mooy taxawaay bi nga xamee ni Ahlu Café yàgg na koo am ci mbalem Touba, da ko ànd ak commission bi nga xam ne ñoom la ko sëñ bi teg seen loxo, muy sëñ Cheikh Abdou Latif ak ñi ma àndal. Taxawaay boobu rek la ñu bëgg nga dikkal ñu ci ak ni ngeen waajalee mbale mi ren ji.
Jërëjëf sëñ Cheikh, na ñu ngi bëgg bu baax ci laaj bi. Ñu ngi dellu di santaat Sëriñ Mountakha bu baax, di ko ñaanal mu yàgg te wér, di sant di ñaanal Sëriñ Cheikh Abdou Latif, suñu jawriñ ji nga xam moom lañu sëriñ bi booleel. Te saa yu mbalem Tuubaa dikkee rek, premier safar mu jiitu ñëpp topp ci ginnaaw, nga xam loo teel teel la ñëw fekk ko fi, loo fi guddee guddee bàyyi ko fi. Kooku moom toujours li may wax rek moo ñu teete ñun ñëpp, teg ñu ci yoon, jàngal ñu nan la ñuy liggéeyal Sëriñ Touba. Bis bi nag mu doon bis bu ñu fonk lool, nga xam tey jii boo xoolee tey waa Touba ñëpp génn nañ ngir setal Touba, ndax boo bis bi dafa doon bis bu ñu fonk. Am na ay dëkk yu fasanti ko sax yoo xam ne ñu baree bari ñëw nañ ci mbale mi. Ñu fas yéene ko setal nag ba mu set, waajale ko bisu safar bi nga xam ne Sëriñ Touba dañu woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi saa yu ñëwee nag ma santale Yàlla. Ba tax na nag su jubsee buñ ba setalee dëkk bi ba mu set, ñun nag dañu ñoo bokk ci wàll gi nga xam ne dañoo yor nañ mbooloo muy setal, waaye dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy togg berndeel yi, ndax suñ xëyee danañ jiitu fii tàngal ay café, togg ay laax, jox leen ñu ndékki, ñu dem bale ji, yebal mbooloo mi ci terrain bi. Am ci ñeneen ñoo xam dañ leen téye, ñu nekk ci wàllu xéewale. Buñ balee ba 5 heures, bu ñu wàccee ñu jox leen añ, joxaat leen café, jox leen ay ndox yu sedd. Bu ñu xëyaatee dajawaat ci kër gi, fu nu sëriñ bi joxoon ñun jëm leen fa rek ñu jëm fa, ndax mbalit mi moom waa Touba dañ koy génne rek teg ko ci li wër corniche bu njëkk beeg bu mujj bi ba mu daj. Li koy génne nag mooy ñun ak Baye Fall ak yeneen daayira yi, ñoo ñooy sol camion yi di ko yóbbu muy dem ca kàmb yi di ko fa tuure. Loolu moo tax fii ñu fi am ab diir boo xam dinañ fi am lu mat 5 fan yoo xam ne fi la ñuy nekk, ñun ak balekat yi di leen toggal ñuy dem ak a ñëw. Am na ci bis boo xam ne sax muy ñeenteelu fan ba bàq ya la ñuy yendu, bis boobu la ñuy bayi bàq ya. Loolu daal la ñuy waajale mbale mi. Buñ ko balee ba mu set nag, ñu wëlbati ko tàmbali ci alxuraan, si jàng alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa dent li jàng xasida, waajal bernde yi nag mu jëm bis bu tedd.
Jërëjëf soxna Maïssa, macha Allah ci tontu yu am solo yooyu. Day mel ni ki kon yéen moom daanaka am na ñu bari ci waa dëkk bi, buñ baree premier jour, deuxième jour, dañuy daal di dem noppalu ji. Yéen nag da ngeen ci nekk rek ànd ko ak Baye Fall yi ba ni nga xamee ne noonu la mbale mi di jeexee. Waaye itam dinañu laaj tuuti soxna si foofu ci kuréel gi nga xam ne mooy Ahlu Café, nga xam ne moom dañoo boole berndeel nit ñi ba noppi àndaat ak nit ñi ci waar wi, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñëpp yàgg nañ koo seetlu ci sa diggante ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Fu ñu teew fu nekk nga teew fa di leen berndeel café gi nga xam ne mooy café Sëriñ Tuubaa gi, waaye café gi soxna Astou Gawane gi nag dama ko fàtte suma waaja nga xam ne day mel ni kon bu ñu fi teewee itam dinañu laaj maanaam loolu xam naa budget bu rëy lay doon. Soxna si day mel ni loolu moom moo koy génne ci gafakaam, am daa am taalibe yu koy jàppale, am nu muy demee noonu.
Dellu di santaat sunu sang bu tedd boobu, ñaan Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barke, muy soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne kooku bu ñu nee café gi rek muy soxna Astu, moom la Sëñ Tuubaa rafaatale woon café gi ca njaareem. Man nag moom ma ko rafaatale, ndax moom ma jàppan ci sama bopp ni ma sama doomi xol nga, def naa la ngay sama doomi xol. Ah, bi ma fi bàyyee nag, bàyyee ma café gi, ma di ko tàngal nga café gi léegi international ci biir réew mi, bitim réew, lépp café gaa ngi fa. Ba barke dem Màkka rek gis nga niñ ko fa doon joxee.
Moom nag bàyyiwuma, ndax saa su ma tëddee dinaa ko gént mu di ma laaj ndax yaa ngi séddale café gi. Kon xam nga ni kooku liggéey bu ma sant la ba pare di ma ci soññi nag saa su nekk. Kon dama ko koy sante bu baax a baax. Café gi nag li mu ci bàyyi woon lépp mi ngi ci, da ci daan faj aajo, di ci fal, di ci folle. Loola nag mi ngi tey la wàllu gën a aay, ndax waa mbirum Sëñ Tuubaa amu tànk ginnaaw, te moom moo ko ci defoon ba ko fi, te mi ngi ci ba léegi, ndax bàyyam bu baax ba suñu borom moo ko ci defaloon mu Sëñ Tuubaa. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax. Ñun nag dañoo doon daayira boo xam muy Ahlu Café, mooy jaamu daayira yi, noonu lañ tuddee suñu bopp. Ñun dañuy xitma rek guddeeg bëccëg, suba ngoon, fépp fu am aw xew ci ëtti Sëriñ Tuubaa yi, muy Daaru Musi, Daaru Salaam, Mbàkke Kajoor, ak fépp Sëriñ Tuubaa xam am na fa mu penc, Daaru Karim, dinañ dem bale ji ko. Su màggal ko jubee, su màggal ko egsee, ñu dem def fa ay bernde, di fa séddale ay café Touba, di ko def addiyee Sëriñ Touba ci mbaaxoog Soxna Astou Gawane. Dañuy dem ba Tiwaawoon, Njaasaan, Pire, fépp am nañ fa ay ndaw yoo xam ne lépp lu fa xew waa Ahlu Café ñoo yor café gi di ko def addiyee Sëriñ Touba. Loolu nag du ñun, Soxna Astou Gawane la, ñoo ngi ko koy sant bu baax Mbàkke, di ñaan mu dollee ko. Waaw, budget bi nag naam ñu ngi ciy def suñu alal bopp sax, waaye taalibe yi moom xam nañ fu ñuy defee lu baax. Waaw, ñoo ngi ciy sant nag bu baax ko mel ni maître Madické Niang, ndax kooku moom daa seetaan internet bi rek ni moom ni ma laaj ma ndax Soxna Astou Gawane la yar. Ma ne ko waaw, moom loolu moom ma njëkk a laaj loolu. Mu ne ma man damaa am yëg-yëgu jàpp ci café gi, te boobu xamul ne sax ci man waa sëñ Massamba laa bokk. Ginnaaw bi laa ko ne man sëñ Modou Faty Khary mooy sama baay, mu daanu leer ne ma yow sama sëriñ nga de. Nee na damay topp internet bi rek, man daal dama ba am yëg-yëg jàpp ci café gi, te dafa laaj sama numéro bañ jox ba mu ne ma man a maître Madické Niang, damaa tiit sax Madické Niang. Mu ne ma yow dama lay laaj xanaa Soxna Astou Gawane daf la yar? Ma ne ko waaw. Mu ne dama am yëg-yëgu jàpp ci café gi. Ba fi mu ne nekk ay tonni café la may jox, di ma jox ay tonni suukar. Loolu nag xam nga mooy liggéey bu Sëñ Tuubaa nangu rek, ñeneen ak ñeneen di ci jàpp, ñu ciy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, ak lu ñu am ak fédération bi ñu àndal, képp ku nekk loo am rek di nga ñëw indi ko ñu def ko ci café gi. Waaw, budget bi nag foofu lay jóge, waaye nag amul benn gouvernement wala kenn koo xam bokk nga ci état di wàññi xaalis di ma jox, mosut a tegu ci sama loxo bi mu jëm ci café gi. Madické Niang ba mu koy def du ci xaalisu état yi, alali boppam la jël, ni moom dafa am yëg-yëgu barkeelu ci café gi. En tant que taalibe Sëñ Tuubaa la ma woowee. Waaw, kon nag il faut ma sant ko su ma nekkee ci, soo ma laajee budget bi fan la jóge, dinaa la wax ki ciy jàpp, te Sëñ Tuubaa tax rek moo tax mu ci jàpp. Waaw.
Jërëjëf Mbacke, loolu tam xam day mat a leeral, ndax bu ñu gisee ne day dañ am fondation Ahlu Café rek, ñu bëri daal di xalaat ne day am financement yu jógee béréb sàngam wala yu béréb sàngam mooy doxal kuréel gi. Fekk taalibe Sëñ Tuubaa yi ak ñi nga xam ne ñooy daayira bi si njëm boppam ak soxna si lu mu am fas yéene ko defal Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi, moo tax ba kuréel gi di dox ni muy doxee. Ndax itam nag mën naa jaaxal nit ñi nag, waaye mbirum Sëñ Tuubaa moo demee noonu, rawatina nag ki ñu ciy tudd muy Soxna Astou Gawane, nga xam ne moom lépp lu mu teg loxo rek loola moom kanam la jëm te du jëmati ginnaaw, te teg na loxo ba noppi, teg na la loxo ba noppi. Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na gën a yàgg lool. Ndeysaan, ndeysaan, wallaay. Ndax xam naa dañ lay jox rek maanaam kàddu yu soññee yi nga xam ne moom ngay soññee ci mbale mi, comme ni ñu doo ko tàmbali tey, te dañoo fas yéene dem ba 5 fan wala 6 fan fekk dëkk bi sëlut du ñu bàyyi, kàddu yu soññee yi nga xam ne moom ngay tëjee ci mbale mi.
Xanaa sëñ Cheikh naa ñu yeesalaat rek suñuy kàddu, waaye yaakaar naa sëñ Cheikh Abdou Latif daanaka lu mat 15 fan a ngi bis bu set dinañ tase ci kër sëñ Tuubaa ga, ñuy woote presse bi ñëw ñuy soññee nit ñi ne daa mel ni woote bi dégg nañ ko tey, ndax boo xoolee niñ génnee daawuñu ko génne, génn nañ lool. Nii nag buñ ko defoon suba def ko ginnaaw su mbale mën naa bañ a egg 5 fan. Mbale mi yàggaage mi ngi aju ci nit ñi génn, ndax Tuubaa rëy na rëy goo xam mbalit mi bari na mbali ko suñ ñu ko bàyyee Baay Faal ak yeneen daayira yeeg waa Ahlu Café ak ñeneen ak ñeneen rek dina yéex a egg. Waaye buñ toogoon 3 fan yoo xam dañoo fas yéene bale Tuubaa, mbale mi du passé 3 fan ak may, ndax mbooloo mi xajuñu ci mbalem te am na yeneen dëkk yu ñëw, waaye dañoo tàmm suñ balee benn fan xëy ubbi ji seeni bitig. Waaw, loolu nag ñu ngi ci soññi suñu bopp, di ci soññ ñëpp, dañ naan ni ñu génn te ñu génne ko suba, génne ko ginnaaw suba, liggéey bi mën a fekk ñu mën a waajal màggal, ndax màggal gi ñëw na ba noppi. Waaw, ndax bale Tuubaa moom liggéeyal sa bopp rek, ndax dëkk boo xam Sëñ Tuubaa ne boo ca balee lu toll ni sa keroog loxo ma wutal la kër ci àjjana. Loolu kon xam nga ne képp lu waaye jàpp war nga ko mën a bàyyi nag te ñëw. Waaw, ndax am na ñu jóge ci ay dëkk yu sori rek ñëw ngir mbalem Tuubaa mi. Am na ñu ne ci dëkk bett mbalem jëralu leen génn, waaye am na ñoo xam dañoo mën ndimbal rek. Waaye Yàlla na suñu borom dimbali ñëpp rek, gindi leen bañ mën a génn, ndax ñu dugg ci aajo ju faju yoon.
Jërëjëf Mbacke, kon sant nañu baax a baax, ñu ngi lay sant di la gërëm baax, di ñaan suñu borom mu nangu liggéey bépp rek te yokk ko te gërëm ko, barke Soxna Astou Gawane. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, macha Allah.